Élément boo xam ni li waral coow yi yëpp mooy fonds secret. Noonu kii wu ma ko Alaaji. Li waral fonds kii yëpp mooy fonds secret yi nga xam ne itamit am na. Sénégal yi naan alalu Sénégal yi ñu naan fonds secret, fonds secret, fonds politique. Mimi Touré nag moo ñu xamal fonds yooyu fan la jëm. Alaaji Modou, su dee yemb nañu déglu ci lëf te dellu si.
Kii nga xam ne mooy président Assemblée nationale, Ousmane Sonko, ba mu nekkee premier ministre, bu ngeen ubbee internet bi ni ngeen ko gis, lu mu doon wax: mësumaa yor fonds politique, ku ko fi wax sax ma yóbbu la kaso. Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Ba nu ko génnee mu ne ah déedéet, moom kay, ah kay, sàllaaw kay, sàllaaw yoroon naa 1 million, c'est 1 milliard 700 millions. Te 1 milliard 700 millions boobu lañ ca xamul mooy est-ce que 3 weer yu ne ñu jox la 1 milliard 700 millions wala benn yoon ci at bi la. Bu la ko joxee benn yoon ci at bi sax, 3 milliards 400 millions, muy xaalis bu bare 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 bare. Ñoom li ñu wax ci fonds politique yi, nee nañ lu ñu ci def rek nañu indi justificatif, te nag bu ñu ci boole ay affaires sociales. Mais Sénégal dëkku teraanga la. Président de la République ci fonds sociaux yooyu ci lay jàppale ñi war a faju te mënuñu ko, ci lay jàppale daara yi, ci lay jàppale événement religieux yi, suñu gàmmu yeeg suñu cant yi ci lañ leen di jàppale, suñu gàmmu yeeg suñu màggal yeeg yu ni mel ci lañ leen di jàppale. Waaw, ñu ne loolu moom waxtaan. Président de la République yenn saa yi mu jël ci fonds spéciaux yooyu dimbale ci réew yu ñu wër, parce que dañu naan ñoom am na yu fay xew yoo xam ne bu nu bàyyee mu law day dal di.
Wallaay, kon mi ngi noonu, fonds politique yi. Kon Sénégal gépp war nañoo xam léegi fa muy dem, baleen Jomaay tranquillement. Mimi nee na cant yi, màggal yi, gàmm yi ak ñi nga xam ne mooy ñu war a dimbali Assane lañ ciy dimbali. Waaw, suñ màggalee suñ cant yi ci fonds politique yi lañ koy defee. Alal jooju ñu doon wax naan dañ koy nëbb te alal ju lewut la. Mimi wax nañu fa muy dem. Ak réew yi nga xam ne suñuy dëkkandoo lañ, bu ñu soxlaa ñu dimbali leen. Kon nañ bàyyi nag fonds yi tranquillement, ndax màggalee, gàmm yi ak cant yi ko tax a jóg ak daara yi.
Loolu de moom am na solo son bu.
Waaw.
Waaye Mimi Touré dafa waroon a xaajale, daa waroon a wax ni nguur ya fa nekkoon, mais nguur gi moom bu si waxee loolu, loolu amul.
Acca bisimilah, lu tax?
Nguur gi liñ ñu wax ñun biñ demee ba fal ba pare, dañoo taxaw ñu daan ni programme yi diine yi ngay gis ñu yóbbu ay molet di dem di yóbbu ay xaalis ak di ñoom Ousmane Sonko ñi, ñu ni loolu moom dafa war a dakk. Ñu régler problème bi, fal koo xamante ni mooy jim mii, ni ko léegi yow affaire diine yi yow lañ ko dénk. Lu war a dem budget nañ ko wutal, dinañ ko nattal budget, dinañ def lépp. Képp koo xamante ni am na xew wala mu am gàmm wala mu bindal la leetar, yow yaa yëkkati si la nga ko war a dem jox ko. Ñu fal ko jim, jimit yor ab direction boo xamante ni fal na si ay nit ñu bari si la ñuy liggéeyee. Am na ustaas yu bari yuñ fal yoo xam ne ñu ngi si direction boobu jim jiite, mu yore wàllum kër diine yi. Kon nag bu fekkee waxaat nañ ni fonds politique bee nga xamante ni dañ koo denc, xamuñu lu mu doon, bu tayee ñu ne ñi feebar la, bu tayee ñu ne ñi tuberculose, bu tayee ñu ne ñi oto yi paan, bu tayee ñu ne ab néew, ginnaaw suba ñu ne ñu ak màggal, loolu nañ.
Waaye démb xalifa néew yi la waxoon.
Waaw.
Tey kii nee na màggale
ak màggale ga màggal yi defuñu si dërëm.
Wallaay ndeysaan.
Dërëm joxewuñu.
Taxul ñu màggal, taxul ñu gàmm.
Waaw. Képp
buñ ko téye woon it tey la gàmmu geeg màggal gi di gën a neex.
Képp ku jàpp sa datu màggal, yaakaar naa ne bu jàllee mën ngaa xundu weeru tee da nga ko def. Waaw, ki jàpp datam ni day màggal moom xam na ni day màggal te xam na ni mën naa màggal. Kon nag nga nattal, nga tibb xaalis teg fee daan ni pour loolu la, loolu ay caaxaan la. Xaalis boobu nañ ko génne def ko ci hôpital yi. Soxna bu nañ ko def ci hôpital yi, nañ ko def ci ndoxum naan mi, nañ ko def ci tëli yi, yoon wi, yoon yi nit ñi mën a dem faju ji.
Doo wax ñu supprimer ko benn yoon rek.
Non, dama mooy nañ ko def foofu laa wax kay, mooy amatul. Ah, nañ ko dindi. Buñ dindee yooyu yëpp, ma waxuma président rek, yëpp laa la wax. Buñ ko dindee ba mu set ñu tege ko nële, président Bassirou Diomaye si boppam mënumaa comprendre président Macky Sall di fayee ko 10 million di tëdd di nelaw, Abdoulaye Wade di fayee ko 10 million, Abdou Diouf di fayee ko 10 million, président Bassirou di fayee ko 4 millions.
Mais ñoo koy dundal.
Tey liggéey.
Ñoo koy dundal.
Dama ni tey liggéey laa la wax.
Mais ñun ñoo koy dundal laa.
Waaye ñun ni koy dundoo 10 millions yoo xamante ni ànd ak.
Jomaay salaire am ab dërëm du ci jóge, dërëm bu gën a ndaw du ci jóge. Ñoo koy jox courant, ndox, électricité, lépp, logement ñun ñoo koy fayal, buy tukki ñoo koy fayal. Moo tax ñu fay ko 4 millions.
Léegi 10 millions yi fukk, léegi 4 millions 5 ans, loolu ñaata la?
5 ans, waaw, gars yi nañ lo calcul léegi.
Nañ ko calcul, wàcceel ñu ko.
Waaw.
Léegi loolu dërëm du si jóge.
Maanaam déedéet, dërëm xat du ci damm.
Alhamdulilahi rabbi alamin.
Da koo mbaq fenn.
Waaw, léegi nag loolu kon xam leen ko.
Waaw.
Yal na ko yokk, nañ ko yokkal daal sa leeram. Waaw.
Moom président.
Waaw, nañ ko yokk.
D'accord.
Te yokkal ko lu ko aar, yokkal ko ay xéewal. Maanaam Lépp lu mu bëgg daal nañ ko ko defal ndax mooy président.
Xéewal mooy la?
Mais à part moom bu ñu ko defal keneen.
Ñu ko defal keneen.
Mais président man d'accord naa lépp loo xamante ni bëgg na ko nañ ko defal ndax président la.
Ndax président moom du bëgg loo xamante ni leen lor aw askanam la.
D'accord.
Moo tax ma bëgg lépp lu xamante ni président bëgg na ko, nañ ko ko defal.
Waaw, léegi gars yi jox leen ma chiffre exact bi. Am na ñu def 240 millions. Modou, kii yel ma Assane nee na nga calculer ko. Xam nga man du ma calculer xaalis président. Waaye Assane moo bëgg déet, yow yaa wax nañ la calculer président li muy am ci 5 at yi, buñ ko defee 4 millions nga wax de, 4 millions nga def ko ci 5 at yi.
baa mu sedd, baa mu Na baax na. Na garaaw.
Modou, calculer ma loolu. Assane ko bëgg a xam.
Bàyyi ko, garaaw.
Non, di il faut mu wax la ko. Alaaji.
Kon def ko 10 at yi.
Waaw.
Waxoo ci référendum bi ñu jëm de. Référendum.
Na référendum mi du am.
Lu tax?
Dañoo amut jot gi rek, amuñu jot gi, amuñu moyens yi. Xam nga référendum bu la neexee tey ji ñu indi dara nga ni lii kat dama ko yóbbu référendum, mais amul date. Mën na fee teg ba 5 ans yi jeex, élection yee di ñëwaat, bu gañewaatee.
لا تحتاج إلى
Pare si la koy doog a def.
D'accord, jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Ginnaaw ba de ci référendum.